Madame Guèye, gën koo xam ci Fama Mbaye, ab sage-femme la woon, doon liggéey fële ca Thiès. Ginnaaw bi mu tawatee daal, moom benn lal la soxla woon boo xam ne dafa war a ànd ak oxygène, man koo jàppale ci wàllu noyyi gi. Waaye daal amul woon nag, boobee lal amul woon ca Thiès. Ñu xool Ndakaaru it amu fa, Touba daal la amoon te benn rek moo fa disponible woon. Ci yooyu circonstance daal ci la mujj faatoo. Guy Marius Sagna nag yëkkati ay kàddu di ko naqarlu lool, ne mun demee ba nga xam ci ni sax suñ ñi war a faje ci boppam mun amut lu leen faj, kon suñ système santé Sénégal feebar na. Te it mi ngi wax ne ay kuréel yu bare bare ngi nii, ay institut yu bari na ci réew mi, ay milliards Sénégal yi di fa dugg te amulul benn njariñ. Yooyu kuréel lañu war a tas, xaalis boobu di fa dugg ñu def ko ci santé bi. Kuréel yu ci mel ni au conseil bale Aminata Mbengue Ndiaye jiite, ak kuréel gi Idriss Seck jiite muy conseil économique social environnemental, ak yeneen kuréel ak yeneen poste yoo xam ne daal ay milliards yi yoo xam te ni ñoo fay dugg te Sénégalais yi moom ko. Yooyu kuréel lañu war a tas te jël yooyu milliards def ko ci santé bi ngir mën a am système santé bu fiable.